El Hadj, yow
Non, duma def ay publicité en live. Non, non.
Waaye El Hadj, yow loo laal a gën loo laalut. Loo teg loxo moo gën loo tegul loxo.
Ah.
Loo teg loxo moo gën loo tegul loxo.
Macha Allah.
Fi mu nekk nii naay jaay caaf lii ñëw nga waneel ma ko xool, macha Allah, yal na Yàlla barkeel.
Macha Allah.
Nga eggale sa sago.
Waa régie, réglé leen, du ma def publicité en live, maa bañ, bàyyi naa loolu. Ma daal di ànd doog kooku nga xam ni moom moo di Pël bu Nice. Alors Pël bu Nice, tey Billy Borso da ngaa demoon seeti honorable député. Honorable député boobu kan la?
Waaw, tey demoon nañ, démb demoon nañ seeti honorable député Aliou Dembourou Sow. Moom la ñoon demoon seeti, dalal ko ci xéwulu koor, ànd ak moom dem fa nga xamante ni itam moom mooy banlieue Pikine ginnaaw raay. Bu ñu jógee banlieue, dañuy delluwaat banlieue, daal di dem ànd ak moom.
Nous sommes la télé de la banlieue.
Maa la ko wax. Askan wi rek a ñu ñor.
Waaw, ñu dem banlieue ànd doog honorable député Aliou Dembourou Sow te dellusiwaat léegi léegi.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Auzu billahi min asheytaan irrajim, bismillahi rahmaani rahim. Suma jarbaat, maa ngi lay nuyu, di la yow tamit bismillah fii ci kër gi, di këru député yi, di la ci dalal jàmm, waaye di nuyu waa ITV yëpp, di nuyu sénégalais yi leen di seetaan ak monde bi yëpp, di nuyu seen kilifa, suma mag, suma xarit di Mamadou Ibra, di nuyu mboolem ñi fa nekk ñëpp, sumay xarit lañ, samay mbokk lañ aussi. Di la nuyu nag bu baax, di rafetlu vraiment liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def à travers E-Media. Ñi koy rafetlu bu baax a baax, waaye di baalu aussi nit ñi ak ci weeru koor bu tedd bi, di ñaan sunu borom mu may ñu ci xéewal te musal ñu ci mbas mi nga xam ne mu ngi ci àddina bi. Waaw, feebar bi de moom xam nga daa jaxase àddina bi, daa doy waar, te xam nga ñun ay africain lañ, munuñu bañ a duggante ak nit ñi, munuñu bañ a waxtaan ak nit ñi, munuñu daw nit ñi, ndax ci lañ bokk, ci ñoom lañ bokk. Donc nag kon dafay jafe, mais nag du tere ñi moytu. Moytu bi nag mooy respecter li nga xam ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram, loolu lañ digle rek. Moytu bu baax, di setal loxo yi, di joxe distance, di aussi def li nga xam ne daal mooy respecter mesures barrières yi nga xam ne moom lañ digal. Ah, li ci des nag, suñu diggante ak nit ñi aussi, comme ni nga ko waxee rek, biir la boo xam ne doomu aadama doomu aadama la rek. Da ngay xam ne ci Yàlla nga jóge, fa ngay dellu, ndax boo wàccee ci àddina mënuloo sa bopp dara. Lépp lu loo def rek nit ñi ñoo la ko defal. Booy dellu aussi dootoo mënal sa bopp dara, lépp ci nit ñi la. Kon doomu aadama ci biir nit ñi la rek. Soo ko xamee rek, lépp loo am da nga koy bokk ak nit ñi, boo loo ñàkk tamit da nga koy bokk ak nit ñi rek. Lépp ci doomu aadama yi la. Te même sunu borom, boo ko buggee jaamu, ci nit ñi nga koy jaare, ndax suñ borom du fi wàcc, moom ci kàddoom rek lañ ko toppee. Kon boo ko buggee jaamu aussi, ci biir doomu aadama yi ngay jaar. Donc jàpp naa ne lépp lu ñuy wër ci àddina, muy lu baax, muy am-am, muy ngëneel, lépp mu ngi ci biir doomu aadama yi. Kon doomu aadama daal, secret bi ci fa la nekk. Waaw, da nga ma wax mbir mu am solo, mu daw yaram. Def Yàlla xam na ne loolu dafa nekk ci suñu mébét bu yàgg laataa ñuy yëngu sax ci wàllu politique bi bu baax a baax. Te it dafa bokkoon aussi ci impact yi nga xam ne dañ ko mën naa ko tuddee signé ak président de la République, ndax mës na ma wax ne boobu ñu ngi wër di wut nguur te jotaguñ ko, mu ne ma bu ñu jotee ci nguur gi lan nga bëgg? Ma ne ko li ma bëgg mooy nga jàppale ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ. Man soxlawuma lenn lu dul jàppale ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ. Kon bi nga ma waxee loolu dafa daw suma yaram, ndax damay faral di wax nit sutura rek lay doxe, ndax léeg-léeg nga solu ba jekk, taal sa oto, ñëw ci feu rouge, nit ki yëngal potam wala siwo am, sàkku ndimbal ci yow. Mën na am jour boobu sax yow li nekk ci potam nekkul ci sa poos. Li nga ma wax nag, bugguma sax mu yem rek ci sa Émission bi ak li nga fay yóbbu tey, bëgg nga jël contact am, assuré ko, incha Allah danañ ko jàppale. Même tabaski danaa teg xar ci sa loxo nga yóbbul ko ko bu mu tabaskee, waaye saa yu weer dee boo ma jotee rek danañ ko jox ndimbal boo xam ne dina ko mën a yor ba weer boobu dee, bu ci Yàlla àndee, incha Allahu rabbi.
رمضان يا رمضان.
أنت السبيل داوي العليل، ثبت فؤادي فلا يميل، كن للدرب.
رمضان يا رمضان.
En tout cas ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen di def, di la wax ne daal am nga partenaire ci fànn boobu, ak foo munta dem ak fooy loo fa saa yoo koy def, bu ci Yàlla àndee lu ñu mën danañ ci taxaw. Jërëjëf.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Quel plaisir, Billy Borsoba, daje nga ak ñi nga xam ki nga xam ne moom moo di honorable député Aliou Dembourou Sow, waaye du foofu rek, toute la semaine tu as rencontré des célébrités. Alors bi nga rencontré Aliou Dembourou Sow, loo ci jëlee ak yeneen célébrités yi nga xam ne gisee nga ak ñoom ci biir semaine bi?
Waaw, bu honorable député nag dafa spécial parce que ci guddi gi la ma Ndeye Marème envoyé message WhatsApp, benn cas, benn maire boo xamante ne nii mi ngi dëkk Pikine ginnaaw raay, bu nekk ci ay tolof tolof. Mu ne ma vu que dundin instant bi dañ ko pause ba koor gi passé, est-ce que mën nga ko jël comme xewlu koor? Comme ñun suñu esprit mooy dimbaliwaate, ñun duñu toog di xaar wala duñu toog di négliger koo xamante ne nii dafa nekk ci dans le besoin. Ci guddi gi nag bi ma ci suba gi bi ma xëyee dem ci honorable, dama ko expliquer lépp. Ndeysaan moom it mu ne ma amul benn problème, yëkkati xaalis teg ci ba pare. Dégg nga li mu wax, nee na ma bu weex bi deewatee itam naa ko woo, tabaski xar yi muy joxe itam na ma jox xar ma yóbbul ko ko. Waaye Boubacar, foo ñu fi ñu demoon keroog, sama yaram dafa daw. Démba maa ngi ànd ak Sélé, moo nekkoon sama cadreur, ak Séni. Dem nañu Pikine ginnaaw raay, fekk fa bi ñuy dem benn nit moo ñu yóbbu, mais ñëpp a génn, ku ci nekk di la diis sax soxlaam. Maire bi ñu seeti mi ngi ci difficulté yu metti, donc nañu jug dugg ci banlieue bi. Côté boobu dafa am ñoo xamante ni ñi ngi dund lu metti. Démb laa xam ne am na ñoo xamante ni ñi ngi woor ba ngoon, tàndarma la ñuy lekk, naan ndox, amuñu sax lu tàng lu ñu naan. Démba maire bi daf ma ni doom jugal, ma jug, mu ne ma kaay xool fii. Mu ubbi benn këram la, mais ndox bi daf ko nangu, benn partie bi dañ ko bâche, ndekete dafa am ndox bar moo nekk ci biir kër gi. Mu ne ma léeg-léeg mu rëcc ñëw ci biir kër gi. Ma ne ko ah, maire bi boo ñëwee situation koñ bi, nit ñi ñii di la dab ne la sama doom dafa feebar, ñii di la wax sama doom nangam, problème yi, nit ñi sonn nañ coono goo xamante ne nii yaakaar naa ni ñi nga xamante ne nii Yàlla dénk na leen dooley poche yi fi passé rek war na leen yee. Dëgg la, askan wi am na ci ñoo xam ne dañoo sonn, dañoo sonn trop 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 sax. Boo Dama ko gis démb, li ma gis wax dëgg Yàlla musuma ko gis, parce que fi ma dugg démb musuma fa dugg.
Te yow da nga ko gis jaxaran.
Ñoom ndox mi nangu ne seeni kër, seeni doom yi amuñu liggéey, ay mag lañu nekk ci environnement yoo xamante ne nii doy na waar. Donc ñi nga xamante ne nii surtout mairie yi nekk côté boobu, nañu dugg ci biir gox yi dimbali leen te Yàlla rek tax. Nit ñi, askan wi vraiment nit yi sonn nañ, wax dëgg Yàlla nit ñi sonn nañ coono boo xamante ne ñun suñu mënoon mayee kër wala ñu mayee oto, te ñi ngi ñaan xéwalu koor ñuy dem bay joxe kër di joxe oto di dimbaliwaat askan bi, parce que ñun askan bi rek a ñu ñor.
Macha Allah, imam.
Waaw Boubacar, di gërëm bu baax soxna Borso, et je pense que lii mooy objectif wala philosophie émission télé. Ah, je pense que télé lii mooy njëriñam de base, mooy fexe ba maanaam nit ñi nekk, parce que li moo am na solo, nee na mosu fa dem. Donc il fallait que Xéwalu Koor exister. Ndeye Marème sollicité que député bi pare pour loolu. Gis nga mu nekk benn groupe, il fallait que ITV tam exister, am ay cadreur am, am moyen logistique am, loolu yëpp ñu créé ko. Je pense que Boubacar, voilà la bonne leçon bi ñu war a bàyyi xel, que télé yi bëri nañ Sénégal, rajo yi bëri nañ, mais lan moo war nekk seen rôle?
Lan ban njëriñ la ñu amal askan wi?
Ban njëriñ Lan moo war a nekk seen rôle? Yaa ngi am ay annonceurs ñuy ñëw. Gis nga tey jii, je pense que au CO wala li nga xamante ne mooy Diaouda daanu kontaan lool seen produit bu demee dimbali koo xamante ni ñoom amuñu woon yaakaar sax xam existence am. Donc di la gërëm bu baax soxna Ndeye Marème ci xalaat bi ak soxna Borso ci réalisation bi, parce que Boubacar, je pense que war nañu gën a mën a waat bàyyi xel askan wi itam. Tout le temps ñuy wax état, non non.
Parce que état mënul nekk fépp. Am na yoo xam ne ñun ñoo ko mën di jël suñu bopp. Ki nga ki la jege yaa ko mën a dimbali. Ñu moytu pour que réew bi di dimbalante. Et je pense que kon xéwalu koor tey, soxna Borso, fi nga génn am na solo. Boubacar, ñu gën ci bàyyi xel, même bu tabaski bi ñëwee, mooy xéwal yooyu ñuy joxee itam. Député bi wax na lu am solo itam, xar, parce que itam boo xoolee Sénégal, même ki sonn ki dafa am loom da koy sagoo, parce que itam kenn ku ne bëgg nga ak sag. Yenn saa yi nga romb ci fëy nit ñi moo tax.